Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar di la béggee bu baax a baax a baax.
Aywa, nga fàttali ma sa tur ak sa sant.
Waaw, Modou Niang laa tudd.
Ayca, ñi ngi waxtaanee diggante Safinatul Amaan, Modou Diop Diawbe. Ñu gis Modou Diop Diawbe démb, sëñ bi daal di nangu li nga xam ne mooy kartam, génne ko li nga xam ne mooy Safinatul Amaan. Lan ngay wax bu doon xamoon nga li Modou Diop Diawbe doon liggéey ci Touba ak Safinatul Amaan, Modou Diop Diawbe?
Waaw, Modou Diop Diawbe de, wax dëgg Yàlla, tey bu Safinatul Amaan siiwee, gëm naa ne Modou Diop Diawbe bokk na ci ñi ko siiwal, parce que doon na ci def liggéey bu rafet rafet, di ci bay waaram ni mu ko waree. Dama xamul na parce que sëñ bi tam bu jëlee responsabilité am, nangu ko, fas yéene ko génne Safinatul Amaan, kon am na lu xew. Loolu nag ñun xamuñu lan la, moo tax duñ ci mën a wax dëggantaan ne Modou Diop Diawbe nii la mel wala naa la mel, mais ñun.
Modou Diop Diawbe dafa am kuréel gu mu samp fee nga xam ne mooy Xayra 2. Léegi bi ñu ko defee, jot nañu def ay résultats, mooy jàpp nañ def ko ñaawteef yoo xam ne dañ doon jaay yàmba, ay cornet yu bari yoo xam ne jàpp nañ ko. Ginnaaw bi mu ko àndee ki nga xam ne mooy Moulay, ñu jàpp ñooñu, ci la ko sëñ bi ne ko da ngay liggéey ci sama tur, indiwaatal samay carte.
Ah, mais tamit ñaari kuréel yëpp benn la, parce que Modou Diop Diawbe lu baax lay def, sëñ bi tam jàpp naa ne lu baax la ci jublu. Kon bu fekkente ne Modou Diop Diawbe mi ngi def loolu te di ci amay résultat, li war kay mooy ñu jàppale ko, bàyyi ko mu liggéey, parce que loolu la rek di ñun dëkk bi leen bëgg mu set, bëgg mu baax. Kon yaakaar naa nag bu fekkente ne yooyu waru fee maanaam ci diggante bi daal, affaire de fii rek sama tur ngay liggéey ak sama nangam ak sangam, loolu amu ci, loolu waru cee mën a am. Li ñu war a def mooy est-ce que Modou Diop Diawbe liggéey bi ñu ko sant mi ngi koy teg ci yoon wala teg ko ci yoon? Bu fekkente ne mi ngi koy teg ci yoon, ñu encouragé ko mu liggéey. Bu fekkente ne teguñu ko ci yoon tam, sëñ bi nag xam ne comme li mu def baax na ba tey, dañ ci d'accord ak moom. Man ci côté boobu laa gisee, mais nag wax dëgg Yàlla li ne ci biir dëgg-dëgg mënuñu koo xam.
Dëkk bi daal, lu koy baaxal ak lu koy rafetal ak lu koy sellal, man moom laa bëgg, ak lu koy jëmale kanam, moom rek laa bëgg. Su ma sañoon nit képp koo xam ne yaa ngi nekk ci dëkk bi, muy góor muy jigéen, moom ngay def, ndax soo ko defee ndam rek nga ciy jële ak jàmm ak salaam. Sëñ Touba moom tey ñaan rek sëñ Mountakha Bassirou yàlla na fi yàgg te wér. Man daal loolu rek laay ñaan.
Ràññee woon nga Modou Diop Diawbe fii ci Touba?
Waaw, ràññee woon naa ko fi moom. Gisan naa ko fi moom, wax dëgg Yàlla gis naa ko fi moom. Waaye nag ma sañoon moom lu koy sellal di ko baaxal, moom rek laa bëgg. Man daal ku koy def rek ànd naa ak yow, ku ko deful nag ànduma ak yow.
Damaa defe ne nit bu fekkee yaa ngi liggéey di jubal te mu jub ci li ma ragal, ah, waroo dengoo ki nga bokkat liggéey bi. Bu fekkee nag jubaloo moom, man loolu sama wax du ci sori. Man ku jubal rek laa xam. Pour nag yi may jaay di nekk daral di nekk ak ki may dimbale, su jubalul rek ma dàq ko.
Moom nee na moom dafa arrêté woon loxoom diirug at, ndax li tax mu arrêté woon loxoom nii Safinatul Amaan doon liggéey moo ko neexul, comme di jàpp jigéen ñeeg yooyu moo ko neexul, moo tax mu arrêté woon.
Waaye nag war na koo neex, comme que ñoom bu fekkee yaa ngi ànd ak 10 nit, ñii aw fii, juróom-ñett yi aw fii, nga war a am aw fi juróom-ñett yi aw. Waaye bu fekkee yow rek la to ngeen mot 10 nit ngeen di liggéey, juróom-ñett yi aw nii, nga ne yow yaa kenn rek yéenay aw nale, du mën a sotti.
Li ma ciy wax de mooy lenn: ginnaaw moom sëñ Cheikh Lo Ngabou lañ fi teg, moo ko jiite woon ba mu dem ba yàgg ay di ber yoonu, bëgg a ber yoonu boppam. Ah, ginnaaw mbir mi moom kenn ko mën a jiite, wala bu demee bay ber yoonu boppam itam, war na ca waxtaan ak sëñ bi. Bu ko ci sëñ bi mayee ndigal, ginnaaw moom la sëñ Modou Lo, sëñ Modou Lo la fi sëñ bi teg, kooku bu EG woo dem féete parti boppam, kooku day nuru leneen daal. Ndax sëñ bi moom kenn la jiital, kim jiital nag il faut ku jiital ne doo ko fakastal, te fakastal moom, ah, loolu lay indi erreur, ndaxte moom ginnaaw liggéey bi kenn ko moo kenn koy jiite ne def leen ñu def, wax leen, il faut moom, ah, loo gis lu ne day am ku ko jiite. Te la tax sëñ bi, sëñ Modou Lo, sëñ bi teg ko fi, jiital ko, am na lu tax, ndax ah, ci dëkk bii la dëkk ba yaayam ku ne xam ne kilifa la, moom itam kon kilifa la, gaynde gaynde rek lay jur. Kon nag bu demee noonu, ah, dañ waxtaanaat rek. Bu fekkee ne dem na ba riiroo moom mënut a ñàkk, waaye gindikoo mu ngi fi. Waaw, kon buñ waxtaanee mën nañoo gindikoo, te gindikoo moo gën, ndaxte buñ gindikoo mën nañoo defaat yo, mën nañoo nasaat yoon wi, ñu ànd ci jàmm, lépp doon jàmm, ñu di ko saytu ci nañ ko na nga xam ne si moom la ni noo ko yoon bëggee ñu koy saytoo. Buñ ko defee daanaka rek dara du yàqu.
Li ma ci xam daal mooy ku fi ne lu sëñ bi bëgg ne nga ne ci, boo bëggee jub, lu sëñ bi santaane nga def ko, li mu tere nga bàyyi ko.
Waaw, man daal loolu laa ci xam. Modou Diop Diawbe nag man xaw ma lu ko naqari, waaye moom dëgg ñu bari sikkuñu ko woon ci li mu doon def de yaa, ndax defe naa ndigal sëñ bi la, ci ndigal la ne. Man de loolu laa ci xam wax dëgg. Waaw, waaye nag man de lu ko war a naqari ba muy démissionné xaw ma ko, ndax nit ñi ku baax de rafetlu nga li ñu doon liggéey, man de rafetlu naa ko. Loolu laa ci xam, xaw ma ci.
Ñu gis ne sëñ bi moom moo ko dàq, moo ko woo nangu li nga xam ne mooy kayit yi mu doon liggéeyee, sëñ bee ko nangu. Lan ngay wax ci diggante sëñ bi ak Modou Diop Diawbe muy sëñ Modou Lo Ngabou?
Loolu nag ñoom ñaar ñoo ko xam, man dëgg yàlla xaw ma lu tax la tax sëñ bi seet seet si doon ko liggéey teg ko fi ba mu yàgg, mu seet ba mu toog ba mu yàgg mu nanguwaat ay kayitam liggéey lootu ko. Ñoom ñaar seen diggante la, man loolu xaw ma ci benn xam-xam. Waaw, wax dëgg man daal xam naa ne li ñu doon def moom yaakaar naa ne moom rafetlu naa ko ci sama xel li ma nekk nekk mag, ndax damaa xam ne lii nga xam ne lii amu ci lenn loo xam ne jigéen ñaa ngi koy def te du yoon, ñu di ko fi tere, def sëñ bi samp ko fi mu di ko tere. Man defe naa ne dara lu ñuy sikk lu sikk nekku ci, sant ko dong lay ko ñëpp def te rafetlu woon li mu doon liggéey. Xaw ma nag lu tax nag la ca biir nag moom moo xam moo ko sëñ bi, man xaw ma ko wax dëgg yàlla.
Modou Diop Diawbe de moom sëñ bi nag la daan liggéeyal. Man naa am nag li mu bëgg ak li waa dëkk bi bëgg bokkuñu, waaye nag buñ sañoon sëñ bi bàyyi ko rek muy liggéeyal ba muy liggéeyal sëñ bi rek. Waaw, loolu de laa ci xam man.
Nan nga gisee liggéeyam ci Touba?
Surtout amaan moom xam nga nit ñi moom ñi kenn ku nekk sa jikko dañuy jàpp, am na ñoo xam ne dañ lay jàpp fay ko la xaalis bu bari, poos xef yi lañ la ciy jàpp, boo posé ci dañ la ciy jàpp, xeesal bi noonu, xeesal bi nag mën naa moom ak mees bi sëñ bee ko fi tere, ku dégg ndigal nga bàyyi, ku déggu ndigal nga def lu la neex rek, waaye loolu lépp ci ndigalu sëñ bi la bokk. Ndax dëgg yàlla liñ ci mën a bàyyi ñu ngi koy bàyyi, ndax dégg ndigalu sëñ bi, ndax sëñ bi dëkk sëñ Tuubaa boo fi nekkee war nga xool li sëñ bi bañ nga bañ ko, li mu bëgg nga bëggale ko ko, noonu la laa ci xam man.
Fekkente ne moom dafa bàyyi Safinatul Amaan tam warul te warut a liggéey ci carton Safinatul Amaan, na dem créer leneenam liggéey ci, ñu xam ne kan Modou Diop Diawbe moom moo def lii léegi lii la ciy liggéey. Waaw, man daal côté boobu laa gisee.
Safinatul Amaan ak jigéen ñi ci biir Touba, lan nga ci wax, surtout bi ndigal li wàccaatee ñu gën ko yeesal ci dëkk bu sell bi di Touba?
Waaw, xam nga tamit ñun moom ndigal rek lañ ñuy wéyee. Bu fekkente ne am na ñun fi teg ñoo xamante ne bi tey sëñ bi dafa teg ay réglam daan ne nii ak nii laa bëgg ku dëkk ci dëkk bi di ko doxee. Loolu nag ñoom tam nañ ci def ni nga xam ne noonu la ñu ko sëñ bi waxee, mais tam waruñ cee boole loo xam ne bokku ci, di dab ay nit di leen def yoo xam ne di leen toroxal, parce que doomu aadama yàlla moo ko sàkk, bindu ko, bëgg ko, sargal ko. Kon yow tam bu fekkee nit nga comme moom, dafa am comportement boo xam ne mënoo nga war liggéey ak moom. Boo demee ci yoon, wàllu yoon sax dafa am loo xamante ne bi tey doomu aadama bi dañ ko faa limité, kenn du ko jéggi. Kon nag bu fekkente ne dañ leen di jox benn kuréel ne leen nii ak nii leen bëgg ñu doxee, nan ko teg ci yoon rek, respecté doomu aadama yi, parce que loolu moo ëpp solo. Ji nga Touba ay nit ñoo fi ne, ay xale ñoo fi nekk. Xale nag mënoo koo tere lépp lépp lu muy def. Tey ñu yenn feebar yu bëri ngay dégg tey Touba la ëppee, parce que tey bu fekkee yow da nga nekk xale, ñu ne la doo football, doo sport, doo def nangam ak sangam yu bëree bëri, yow da ngay wàcc liggéey ñëw tëdd, doo def dara luy tax sa yaram wi mën a kii. Mais ñun léegi fan lañ jëm? Am na ci lu bëri loo xamante ne waruñu koo tere pour man, parce que football bu nekk tere nañ fay terrain de football ak ay nangam sax, waroon noo mën a may tey maire bi waroon naa mën a def foo xam loo xamante ne bi tey xale yi dina fa mën di dem di tàggat seen yaram, mais loolu amu fi. Waaw, wax dëgg yàlla loolu doy na waar daal.
Man bu dee man li ñu d'accord ñoom ki ko jëloon, sëñ bi ko jëloon, mu ànd ak moom ñuy liggéey, ñu d'accord ci jàpp jigéen ñi nga xam ne nekkuñu ci yoon, ma ànd ci. Waaye bu fekkee nag nekkoon nañ ci yoon, xanaa li ma foog man ci sama xam-xam léegi, comme que moom mu ngi ànd ak sëñ bi ñuy liggéey, to sëñ bi ñu d'accord ci ñuy jàpp jigéen ñi nga xam ne nekkuñ ci yoon, mu d'accord ci li sama xam-xam wala.
Léegi moom ñu gis de mu samp, ñu samp génn kuréel gu bees goo xam ne mi ngi fay ca xayra ba jot nañu def ay résultats, jot nañu jàpp def kati ñaawteef yi nga xam ne dañ doon jaay yàmba si moom Modou Diop Diawbe ak kuréel gu mu àndalaat, kuréel gu bees gi mu sos, jot na am ñu mu ci jàpp. Lan nga ciy wax?
Li ma ciy wax mooy bor ki elif dëkk bi di sëñ Muntaxa, na ma yàlla baal, maa ngi koy tudd sax waruma koo tudd. Moom kum fi samp rek ñe liggéey leen ci dëkk bi nangam, moom warta samp ci li ma xam. Maa ragal ne xanaa warta samp ki yoonu boppam, comme que lii du politique, lii yoona fi ne, dëkk bi benn baata fi ne, du politique bu ñu kii aw nii kii aw fale. Li neex borom dëkk bi, li neex sëñ Muntaxa rek, loolu la dëkk bi war a def. Man de moom laay def.
Waaw, léegi loolu bu ko sëñ bi defee, ak sëñ bi moom nit la, am xelam la yor.
Modou Diop Diawbe nit la, am xelam la yor. Bu ko sëñ bi defee, am na lu tax mu def loolu. Kon nag moom la tax mu def loolu ba ci ba juumoo ceeg moom, am na lu tax. Modou Diop Diawbe di ñëwaat ci sëñ bi, wala sëñ bi woowaat ko ñu àndaat liggéey bi, liggéey ko ci jàmm, ndax sëñ ñoom ñëpp sëñ bi la ñuy liggéeyal. Kooku kon kenn waru caa jéem a saayi ko di def leneen ak leneen. Sëñ bi la Modou Diop Diawbe, sëñ bi la fi teg. Kon war naa mën a ànd ak moom ci ndigalal sëñ bi, ñu liggéeyal sëñ bi. Te liggéey bi moom dañ ciy séentu lu kawe seen njort, moo tax ñu koy liggéey, ndax sëñ bi, sëñ Tuubaa moom ko liggéeyal mu faye. Waaw, kon nag war naa mën a ñëw liggéey ànd ak moom. Bu fekkee ne nag njëriñ a tax moo nekkoon ci itam, mu xool ba xam ba njëriñ la ñu gisatu ko mu bàyyi loola, moo koy xam. Loola moom bu ko leeralul askan wi duñ ko mën a xam. Waaw.
Modou Diop Diawbe bi ma amoon conseil bu ma koy jox mooy mu def ndànk, am fulla, am fayda, te fexe ba li mu samp bu mu ci def lenn lu ñaaw loo xam bu ëllëgee dañ naan lii taxoon sëñ bi tere ko ko. Loolu daal loo am ci lu ma koy sant di ko gërëm.
Ñu ngi lay sant baax di la gërëm.
Jaajëf.
Sëñ bi tamit nag bu ñu sañoon mu delloowaat mu Jóob ay kayitam rek, mu delluwaat ci liggéey sëñ Touba rek te jubal rek kàttanu Yàlla. Waaw, loolu da lañ ci xam ñun.
Lan ngay dénkaat ki nga xam ne mooy
Modou Diop Diawbe daal mu gën a góorgóorlu, ndax nit ñi am nañ ci moom confiance. Nit ñi nag moom muy àdduna moo mel noonu, ñii ne waaw, ñii ne déet, mais na continuer liggéeyam rek, Yàlla baax na, sëñ Touba lay liggéeyal.
Ñu ngi lay sant baax.
Waa kay, yow tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, Yàlla yokkal seen liggéey mu gën a kawe, gën a safal seen njort.
Te yàggal leen fi ngeen dema dema dem ba bi jaaw li ngeen bëgg, yal na leen ko sëñ bi defal. Waaw, jërë ngeen jëf.
Ñun nag dañu bëgg a liggéeyal sëñ Touba, mais kenn duñu koñe, muy sëñ Modou Lo, muy Samba, muy Demba, kenn duñu tee liggéeyal Sëriñ Touba. Parce que sëñ Touba dafa wax ni Touba li habdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Ku nekk ci suñ ginnaaw Sëriñ Touba, parce que mënoo bàyyale sëñ Touba yoon wee te doo bàyyale sëñ Touba yoon wee. Néew na nag duñ bàyyiwaat ci yoon woowu, parce que ñun sëñ Touba rek la ñuy liggéeyal. Mais gis nañ ci ñoo xam ne doyuñu ñu te feeg génneewuñ leen, man du ma ànd ak ñoom, man ak ñi ma àndal.